Seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus bàjjo bi dugal na ci fitna jigéen ñu wérul yi ci réew mi. Enquête dina kay nañu femme enceinte yi ñoo ngi ci dansé. Yëral xët mu njëkk journal bi, ñeent ci jigéen ñi wan lor feebar bi yóbbu na leen. Gis nañu it ay cas pulmonaire grave ci hôpital Youssou Mbargane Diop. Jigéen ñi wérul ñi ci réew mi, ñi ci coronavirus bi daal, ñi mu ciy gën a sonal moo di ñi amee yaram wu bari, ñi amee diabète wala ñi amee asthme. Ñoo ñee ñoom wopp ju du leen lebal. Covid 19 bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne jur na ci jigéen ñi wérul ñi ay accouchement prématuré, yokk na it cas césarienne yi. Lise ko nañu pandémie bi mi ngi wan lu dara jarul jigéen ñi biir yi ci réew mi. 17 ci ñoom wopp ji tëral na leen, tëral na it ñaar ñoo xam ne wasin nañu ba toll ci nàmpal. Journal bi wax nañu it ñeenti jigéen ñu feebar bi yóbbu te ñu tolloon ci diggante. Le Témoin nañu bul faale gi ñu bare di wane ci coronavirus bi ak di ko doxee bokk na ci li gën a dooleel delta bi ci réew mi. Ñetteelu wàgg bi ci mbas mi mi ngi ne jasar ci kaw nit ñi. Bés bu Yàlla sàkk ñi ciy faatu seenub lim di gën di yokk, nit ñi mel na ñu ko yëgul. Te li ci gën a doy waar nag moo di ba léegi am na ñu gëmul corona bi ci réew mi. Le Quotidien bind ne variant delta bi ne xës ci suñu kaw, ay problème yu ne xus la fi indi. Journal bi boole ko ki kàddu yu mu nangoo ci docteur Daouda Ndiaye, muy sàkko ñu renforcer, maanaam dooleel CTE ba ca hangar des pèlerins bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Professeur Abdoul Aziz Diouf bu kuréel gi ëmb gynécologue ak obstétricien yu réew mi di xamle ne jigéen ñu wérul ñi lu ñu mën a moytu rek moo gën, ndax feebar bi yàpp na leen lool. Magistrat ba woon di Ibrahima Hamidou Dème, Le Quotidien nee nañu bi ñu ko invité démb ci rajo Futurs Médias ci émission Yoon Wi, fa la waxee ne état bi moo war a am fulla ju toll ne taxaw tere ay rassemblement religieux ci réew mi, maanaam ay bépp xew-xew diine buy dajale mbooloo, boole xale yu ndaw yi ci vaccination contre Covid 19. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ci la état bu Sénégal jëm. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw protocole bi waa ministère de la Santé teg ngir taxawu xale yi feebar bi dal, li ñu bëgg moo di boole xale yi ci ñàkk yi. Xalaatu laboratoire yi la ñu ci déglu. Professeur Tandakha Dieye bu comité consultatif vaccination au Sénégal di ñu xamal ci biir L'Observateur ne commandé nañu waa Moderna 2 millions ngi dose. Bilan bi waa ministère de la Santé joxe démb ci tolluwaayu coronavirus bi ci réew mi, journal Source A xëy na ko ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne juróom-ñeenti décès la ñu am, am 600 cas yu yees ak 56 ak 63 cas grave. Cas yi dañoo yokk, waaye limub ñiy ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi dañoo wàññeeku. Ñu yokk ba ci xët mu njëkk L'Observateur, ndaamal Kajoor di Idrissa Seck moom la journal bi xëy wëri ba dañuy wax ne depuis weeru juin ba léegi njiital Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck nekkul ci réew mi, ma nga France ca Warwick Paris Hotel ga ca boori Champs-Élysées. Foofee la ñu ko dégg moo ko njabootam. Lan la fay def? L'Observateur nañu kenn tanewu la ci. Am na ñu ne dafaa dem faju ji, waaye service de communication ak noppi gi ñu ci def loolee jaaxal nañu bari. Ñu bari li ñu doon joxtu ak doon ko ruumandaat baadu moo am, mu di àndub Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko. Journal La Mandat laaj boobee la xëy di laaj ci xëtamu njëkk. Walf Quotidien mel ne ku ciy tont. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne alliance ci diggante Taxawu Ndakaaru ak parti Pastef bu amul it mi ngi xeeñ. Cirque Noir ab série la boo xam ne Vox Populi nee nañu producteur bi ko def ak acteurs yi ca nekk, banqaasu police bii di Division spéciale cybercriminalité ñoo ngi leen di wër wër gu métti. Waa ONG Jamra ñoo porté plainte ndax série bi dafa bari ay yëfi saay-saay, ay wax yu ñaaw ak ay seen yu ñaaw ñoo ca bari. L'Observateur nañu te nag luñ ci xamul moo di ñi ko def jotaguñ cee dawal sax benn épisode. Bande annonce bi di lancement bi rek moo génn, nit ñi jàpp seen gémmiñ.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.